Jërëjëf Abdoulaye Diop, jaajëf Passepartout, Mame Dieye Yacine Pouye, ma ne ci digital bi. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, di ñu déglu, di souhaiter ñëpp bonne et heureuse année. Ah, di leen wax mes meilleurs vœux, yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, Yàlla yokk ñëpp ay xéewal. Année 2020 bi yóbbaale suñu naqar, yóbbaale suñuy mettit, yóbbaale suñu lépp. Année bi ñu xam moom la ñu dëgmal dàq ci année yi nga xam ni moo am ci suñu àdduna. Donc ñu ngi souhaiter ñëpp nos meilleurs vœux, di sant ñëpp nag, tey gërëm ñëpp. Ay ca baan, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay ziar comme ni nga ko waxee rek. Ñu ngi ziar Ndiaye tamit, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi déglu te di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk. Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, jàmm ci biir kër yi, jàmm ci njaboot gi, jàmm ci xol yi, jàmm ci xalaat yi, jàmm ci réew mi, jàmm ci waaw, ci xel yi, jàmm ci yaram yi, jàmmi yaram lu jara ñaan la, ak jàmm ci poos yi, jàmm partout. Képp kuy déglu, yàlla na nga am jàmm partout. Ku dégluwul, yàlla na nga am jàmm partout. Ku bëggul jàmm, yàlla na nga am jàmm fépp. Ci atum 2021 bi, at mi soof na ma trop.
Soof na ñëpp.
Waaw.
Naqari na ñëpp.
At mu ma soof la.
Naqari na ñëpp.
Waaw, Njaay.
Jàpp suñu kilifa rey.
Ndekam yéen la soof de, rawatina man mi ci ñàkk baay.
Ah.
Dëgg la.
Ñun neel ñun ñi ñàkk bàyyi
ak ci ñàkk baay. Yàlla ko bëgg rek.
Waaw.
Comme ñu toog di ko nettali daal. Nañu ko dellu sant rek. Nañu ko dellu sant, jéggalu ko, ñaan ko ñu bañ a dundati at mu ni mel. Muy at mii di jeex, xëy na la mu ca jublu ba tax mu doxalee ko noona.
Moo ko xam.
Moo ko xam. Xam nga ñun 2020 moo metti ci ñoom, mais am na ñoo xamante ni 2000 ba 2020 ñoo ngi ciy ñol ñol.
Dëgg la de.
Am na réew yoo xam ne 2000 ba 2020 ñoo ngi ci Waaw, donc yàlla ñu Yàlla dolli sutura, dolli ñuy xéewal.
Nekkuñu ci jàmm.
Taxawuñu, jéggal ñu, sàmm ñu.
Amiin.
Defal ñu jàmm comme li inspecteur di wax.
Amiin.
Ah, parce que jàmm kat, Serigne Touba ne gisuma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën fa ñu jëm.
Lépp xaj de.
Waaw, kon nag dem comme demee na noonu nag, nañu ñaan jàmm rek.
Ayca, nañu dem ci ñi nga xam ne ñoo ñu yokk jàmm ñoom.
Ndokk mbégte mi.
Ayca.
Ah, mbégte mi mbégum ku ne la. Mooy puce Promobile. Puce bii jar 1000 francs, boo ko jëndee fekk ci 5000 fa la mbégte ma di tàmbalee. Foo toll ci réew mi da ngay am réseau vrai 4G partout, noonu lañ ko tuddee. Ñu am lu mat ba 25 agences fii ci réew mi. Puce Promobile di nga ci fekk également 750 MO di mën di connecté wu fa la neex, lépp 1000 francs rek lay jar. Ma ñëw ci li ñu am ne ay offre. Tey dama leen di wax offre bi nga xamante ne ji moo di Pronet 1375, 3 giga d'internet la, valable 30 jours. 1375 lay jar. Di nga ci am crédit, mais également di nga ci am li nga xamante ne ji moo di connexion. Numéro yi ñu mën a jotee service commercial bu service client bu Promobile mooy 16 75. Ngir nga xam offre yi Promobile indi, da ngay def dièse 175 dièse. Ngir nga mën a suivre sa consommation, nga def dièse 11 75 dièse. Consulter sa solde, dièse 123 dièse la. Xam sa numéro, nga def dièse 375 dièse. Ngir nag nga mën a partager sa crédit ak sa bonus appel, seddoo xéewal gi comme ni ñu koy waxee. Da ngay def dièse 675 dièse. Loolu mooy Promobile. Beneen partenaire bu ñu àndal ci xalaas, gërëm leen ci kóolute gi mboolem ñu fi mas a jaar nag, mas a ànd ak ñun ci xalaas, ñu ngi leen di gërëm. Nañu sant ñi nga xamante ne ji ñoo ñu indil sérum américain bii di Laris. Sérum américain extrêmement puissant ngir ñi nga xamante ne dañoo bëgg karaw, moo xam muy góor wala di jigéen, bu sa karaw dëgërul wala du gaaw a sëq wala ni nga ko bëggee daal amoo ko, maa ngi lay conseiller sérum Laris. Amérique la ñu ko defaree, jaarale ko fi mu war a jaar, saytu ko bu baax a baax, mu def ay preuve am, ñoo di ko fii ci Sénégal. Kenn rek nag moo yor exclusivité bi di ko jaay, mi ngi marché Sandaga, mooy Lay Cosmétique.
Lay Sandaga.
Lay Sandaga, Lay Cosmétique yore Laris di sérum américain bi gaaw ci sëqal karaw, mais également di dundal karaw. Képp koo xamante ne ji bëgg nga ci commandé wala nga bëgg ci ay leeral, ñi koy jënd di jaayaat, nañu woo Lay Cosmétique, marché Sandaga la nekk, ci 77 656 98, 77 656 98. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñoom ñu ngi fu nekk ci dëkk bi. Rue Valmy angle Ngalandou Diouf, rue Fleurus angle Grasland wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Champion ci wàllu matériel irrigation, spécialiste ci wàllu matériel sanitaire, mais également ñu mën ci tuyauterie fii ci réew mi, ndax produit yu baax, marque yu baax yi lañ lay jaay. Ba noppi garantie la ko, di la ko saytul. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, 33 821 14 80 ngeen leen di jote, wala 77 517 98 29, wala 77 401 55 69. Képp kuy tabax bëgg ci matériel yu mucc ayib, képp ku yor ay tool bëgg a liggéey lu am solo ci irrigation ak ni nga ko bëggee, wala ñi nga xamante.
Xamante ne ji dañu nekk ci BTP yi, conseillé naa leen li ñu bëgg ci matériel, muy plomberie ak sanitaire. Nañu dem ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Amiin, Yàlla nañu xuloog ñoom.
Yàlla.
Yàlla nañu xuloog ñoom.
Ñu luy loolu?
Ah, joteeg ñoom.
Ah, d'accord.
Am Yàlla may ñuy teere bañ dem.
Ñu yor ay kii, ay sànceeg yooyu. Loolu ñoon day naan ko fi nga def lii baaxul ak fi nga def lii baaxul moom.
Bi Yàlla nañ ci am kër.
Moom ñëpp bëgg nañ ko. 21 gi.
Waaw, 2021 gi Yàlla nañ ci am kër. Ku ci amul kër, Yàlla nañ ci am kër.
Amiin.
Yàlla na ci ñëpp yokk. Ku ci bëgg a yokk, Yàlla na nga yokk. Ku ci bëggut a yokk, Yàlla na nga yokk.
Foog naa ni moom ñëpp bëgg nañ cee yokk, ndax nit ñi moom li nga xam ni moom la ñu coono yi nga xam ni moom la ñu romb nii, moo nekk ci at mi romb. Moom yaakaar naa ni bëgguñu ko daj, mais kii tamit coono yi mu daj ba indi fi ay kii arbre de Noël am ak yooyu yëpp mu teg ko fii.
Waaw. Animateur de l'année kan la?
Teel nañoo cuqati. Teel nañoo ah.
Yow la.
Ah, man de man maa ngi animé, maa ngi animé de.
Mais yow.
Da war a mbay peex du man, waaye ku ma ko waxal ma jël.
Man maa ngi animé.
Ah, yow la waaye.
Maa ngi animé de.
Ah, gars yi yow la ñuy déglu.
Nan ci lii ñuy cuqati nii. Nan ko arrêté.
Wuyu ma ci li mu wax.
C'est que corona gi nag C'est que nag baan gis nga corona gi, xam nga ay fin d'année da nga daan dégg animateur bu ne di njëkkante naan man maay meilleur animateur beeg yooyu, mais corona gi daa rey animation gi, rey musique beeg, rey loolu, moo tax yooyu doo ko gaaw a dégg ren.
yow la ñuy déglu. Ah.
Nañ xool rek ñu doon animé depuis corona gi ba tey rek.
Xam ngeen
Journaliste de l'année nag moom.
ñu génn, docteur Mamadou Ndiaye moo leen ëpp buzz.
Moom mooy animateur bi la nga xam ne vraiment nag.
Ñoom kii Xemes.
Ak
docteur Waly Diouf.
Ñooñu la de.
Aliou Waly Diouf.
Ma ne Ma ne sànq tey maa ngi la koy wax, man daal sama homme de l'année maa ngi félicité ci 2021 bii la gendarmerie nationale.
ñoo leen ëpp buzz.
Waaw, di ko jaare ci le général Tine. Félicité la police nationale. Di ko jaare ci Ousmane Sy, di directeur police. Di jaar félicité les gardes pénitentiaires yi. Di ko jaareel ci Bokande. Di félicité l'armée. Di ko jaareel ci général Diop. Di félicité la douane. Di ko jaareel ci directeur général douane di Dieye. Douane sax ñoo war a nekk li naan homme de l'année, xaw ma kii de l'année. Parce que dégg gis naa seen kii yi nii, nu mu tuddati?
Recette yi.
Recette yi 1000 milliards. C'est la première fois douane am recette 1000 milliards. Loolu Sénégal gépp war na leen a féliciter de bu baax a baax a baax. Dëkk bi su nit ñi di coow, am na ci ñoo xam ñi ngi toog seen ruq di liggéey seen liggéey. Takk der yi ci réew mi yëpp, ñoom ñooy l'homme de l'année.
Ban ñan la ñuy féliciter? La douane, te ñoom ñuy liggéey di def yoon, topp li nga xam ne mooy seen liggéey ba indi ci ay recettes. Léegi ñun suñu commerciaux ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci groupe Futurs Médias. Ñoom tamit bu ñu indee ay yenn chiffres yu mag yi, xanaa ñooy nekk.
Waaw, loolu na leen waa Futurs Médias Ñooñu état bi la ñu non, ñooñu réew mi la ñuy liggéeyal.
Non, ban ku ci nekk moom bu nekkee ci sa liggéey nga nekk. moom
Suñu yaafusoon loolu duñ ko am.
Oui ma.
Sans gis nga douane bu doxul am réew du dox.
Oui ma. Keroog sama doom dafa ñëw jox ma kay ne naa ko ti téyel, day réciter leçon.
Waaw.
Ma ne ko bisimilah, mu ne ma le marteau. Ma ne ko yéen teel ngeen a jàng marteau de.
Dóor.
Waaye
Ah, kii de
finalité waaye le marteau, ma ne ko teel ngeen a jàng marteau.
Léegi daal, En tout cas ban boo waxee man damay généraliser ci homme de tenue yëpp.
Waaw.
Moo xam muy médecine, moo xam muy armée, moo xam muy homme de sécurité yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu buntu kër yeeg suñu yooyu. Homme de tenue Homme de tenue yi daal ñooy homme de l'année.
Ñooy homme de l'année de. Ñoom la de, bi ngeen tëddee di nelaw ñoom doo nga doon dox.
Wallaahi, wallaahi, ñoom ñëpp la.
Waaw.
Ñoom colonel Konaté ñii. Ñoom ñooy l'homme de l'année yi.
Waaw, colonel Konaté fële ca.
Fii si gendarmerie Colobane. Kenn du moom.
Samba Diéry.
Ñooñu la daal, ñooñu.
Vivre dans son milieu, le marteau.
Waaw.
Ben c'est ça, C'est la vie.
Leçon bi noonu la tudd.
Vivre dans son milieu, le marteau.
Ndiaye,
Vivre dans son milieu, le maanu.
Benn jànq la.
Man dem.
Bu nekk Thiès. Mais Ndiaye.
Waaw.
Toj na Thiès ci atum 2021 bi.
En fait ban xeetu
2020 la ban nekkaguñ ci 2020.
2020 bi. Ci bi Bon, c'est une Bon la.
ban en fait ban xeetu jànq, bon wala. njagamaar? Ah, d'accord.
Moom daal 8 heures ngay ñëw, lay ñëw nga bind ko. Balaa xalaas a jeex. Moment bi ngay dégloo xalaas lay raxas kër gi ni fes.
Bon bu bon la. Bon bu bon la.
Déglu ko.
Ayca.
Ah, dafa ñëw sunu kër. Mu ne sama yaay day ut liggéey. Léegi mu waxaale sama yaay ak ba ñu dàq ci 25 000. Léegi sama yaay ne ko dama am na ko lay seet. Ma ne ko waaw, ma génn gisuma kenn. Kii la ma génn gisuma kenn, moom fekk ci wàññi. Ma ne ko noo tudd? Mu ne Emma.
Mun na nu mu tudd?
Ma ne ko foo dëkk? Mu ne ma ngent ci ginnaaw police. Léegi mu romb ma ci waañ bi, dugg ci salle bi, continuer dugg ci néeg bi.
Boobu jëlagoo ko.
Boobu jël nañ ko ba mu commencé. Même pas 2 minutes fuyete na sama néeg bi yëpp, laali lal bi, teggi matelas bi. Def pour une heure de temps ci kër gi.
Mu commencé palper kër gi.
Mu ñëw palper sama néeg. Man mi ma bàyyi ci waañ bi, maa ngi ndékki, te man moom tam moo ma tax ndékki heure boobu, parce que moom laa bëggoon a xam fa la dëkk, affaire yooyu. Mu bàyyi ma ci waañ bi, romb ma dugg ci néeg bi, palper sama néeg bi. Sama greffage bi ma jënd ci taw 150, jël sama téléphone Tecno, plus 100 000 francs yi ñuy tegoon foofu yoo xamante ne versement la.
Mu jël lépp dem yoonam. Maa ngi dugg ci biir. Mais damay jënd crédit, sama nijaay laay woo, wax ko am naa liggéey. Boobu la dem. Waaw, ma toog même 2 minutes gisuma ko. Man ma génn xool ko ci biti bi, gisuma ko.
Waaw.
Rek ma daw sama ne gis ko nu mu fuyetee néeg bi. Duggaat ci néeg, gisuma greffage, gisuma xaalis.
D'accord, boobu loolu kañ la?
Après màggal la.
Xale bi daal dafa ñëw par hasard rek, ñëw sama kër, daal di fëgg, daal di ma dama bëgg jànq. Ma daal ne ko kaay toog, mu daal di toog si sama lal véranda bi ci perron bi. Mun ma man maa ngi bindoo 30 000. Dégg nga, mu jox ma benn carte d'identité. Ma xool carte d'identité bi du moom. Ma ne ko carte d'identité bi de du yow. Mun ma dama doon liggéey grand standing te récupéré gu ma sama carte d'identité. Croiser les bras, yor carte d'identité bi ci loxoom.
Waaw.
Bi ñu duggee bay waxtaan, mu jël carte d'identité bi dugal ko ci poche am. Kan mu daal di ma koy wan. Ma ne ko ah, kii kan la? Mun ma sama yaay la. Man ko sa yaay la? Mu ne ma waa. Mu ne ma moo ne ma naa yóbbu carte d'identité bi pour bu ma wàccee boo mënee ànd ak man nga xam sunu kër. Man ko loolu da rafet na. Man ko sa yaay fu mu dëkk? Ma sama yaay mi ngi dëkk Madina Fall, waaye man lam-lam laa dëkk, man laa nekk sam papa. Sam papa ak sama yaay dañoo divorcé. Sam papa chrétien la. Sam papa chrétien la, sama yaay musulman la, mi ngi dëkk Madina Fall kii, te man maa ngi dëkk Kawsara. Ma gis ko mu mel ni dafa am lu mu ñaan, lu mu ñaan léemu ko taf ci dënn bi. Léegi tamit daal ni ma tata chrétien laa, waaye dama bëgg chaque 15 jours nga may ma damay dem église. Man ko wax nga dëgg de, ndax nit kenn du ko xeebal diineem, loolu du dara. Mun ma 8 heures la ba 10 heures mën naa fi sax ñëw simmee ko. Ma ne ko amul benn problème. Bi mu xëysee ma ne ko man amul jànq du ma defaral sama néeg, ndax ko am naa saal, am naa véranda. Léegi sama jëkkër dafa nekk sama néeg, yeewoogul, bu paree dinaa la woon liggéey bi, dinaa la sax jàppale. Léegi am na sama benn doomu jëkkër ku mag ku ne ci fleur yi di ko roose wan ko ginnaaw. Waaye comme sas bi buy sotteeku da nga koy dégg, mu xam ni sama jëkkër mi ngi sangu.
Waaw.
Waaw, te man maa ngi sama biir néegu goro.
Waaw.
Xam nga fi ma wax ndax ñoo jàkkaarloo.
Waaw.
Léegi ci la mbartal dugg sama néeg, daal di jël sama ñaari portable, sama bos ak sama bu jëkk bu nekk à 21 la ñoo nuroo. Bi mu ko defee nag noonu, daal di dugg mel ni kuy tonni mbalit yi nekk ci buntu néeg, daal di aw ca yoonu buntu kër ga tamit di tonniwaat beneen mbalit. Sama doomu jëkkër bi moom gis na ko, gis na ba muy génn yore peelu mbalit, waaye dafa yaakaar daf koy tuuri wala dafay tonni ji. Ndeke booba jël na portable ba dugal ko ci poche am, ba jël pile bi mu soloon, pile bu jaune bi mu soloon, takk ko ci. Sama jëkkër génnee ci néeg bi fekk ma ci sama véranda, ma toog ci lal bi di defar sama doom. Mun ma soxna si, ma ne ko ah, ana sama portable? Ma dugg ci néeg bi fekkuma ko fa. Ma ne ko man tamit ana sama bos? Nii lañ ci toll. Carte d'identité ba ma joxoon, ma xool kooku muy 83, te man maa mag carte d'identité bi ma jox, ndakate daf ko arnaqué comme ni ma def.
Njaay, dégg nga lool? Xale bu jigéen bi, dégg nga li mu def ñooñu. Déglu ko, yemul foofu.
Day continuer.
Déglu.
Ndoye Bane, damaa ñëw fii, ma xëy suba teel nii rek, mu ñëw ci mbedd mi ne dafa bëgg liggéey. Fekk ma ci buntu kër gi, ma taxaw, may sama buntu bi ci ma jël ko comme jànq, comme bon, waxaaleeg moom. Moom ngay waxanteel, moom ngay liggéeyal, moom ngay defal teel yëpp, ndax man chaque jour ci bikit bi laa yendu. Mu ne ma waaw. Mu commencé liggéeyam. Liggéey bi nag liggéey na ko liggéey bu gaaw. Man ma jékki-jékki mel ni ko am melaise, gisatuma sax li ma doon jaay, xamatuma ko, ma xaw a si biir boobu mu ngi si biir kër gi. Ma dugg si kër gi, woo xale yi, wala boo duggee nga woowal ma sama turandoo, ne ko na génn. Man bi ma dugg see ci kër gi, xale bi man leen mënatuma taxaw de, man damaa feebar depuis ci suba ba léegi daal, feebar naa, il faut na ma dem sangu. Beneen doom bi ci des ne ma kii de nee na du ndékki. Man leen lu tax du ndékki? Nit kay bu kuy liggéey si kër di nga ndékki, bu fekkee bëggul café de mburu bu wax ngeen jënd ko fonde wala lu mu bëgg. Mu ne moom tàmmul di lekk mburu, café rek lay naan. Léegi xale bu ndaw boobu nga dégg noonu muy jooy, mu ñëw di jël téléphone bi xale bi yoroon. Xale bi dax di wax, mu daan ne xale bi day wax, waa kër gi ne ko waa xale bi day wax, mu bàyyi xale bi. Man bi ma duggee ni may utal ndox boobu, moom la daal di génn, fekk xale bu ndaw bi nekkoon ci buntu bikit bi ngóone. Mu ne ko dama jëndali ma tàngal, mu ne ko dama jëndal ma tàngal maan ci beneen bikit bi. Kooku dem di ko jëndal tàngal maan, mu jël téléphone bi ci kii kaw comptoir bi, jël xaalis ci lekk bi ak yooyu, daal dem fekk ginnaaw téléphone bi samay pièces ci woon ak samay 30 000, bu daal dem ak moom yóbbu ko. Xale yi tamit ñu koy xool ci kër gi, gisuñu ko. Ma ni ma daal di toog toog ba mu yaa ma ni sama turandoo ko dama indi ma sama téléphone ci bikit bi. Ki ne Njaay ki ne daal di génn dem di jëli téléphone bi.
Kon ñoom fekk ca boutique ba la yónni tàngal.
Keneen ki génn di dem di jëli téléphone bi ci bikit bi, fekk fa téléphone bi, waaye moom gis na tase naa ak moom muy dem. Daan ne bàjjen téléphone bi new fi. Man ko téléphone baa ngi ci bikit bi, maa ko teg noonu ci suba ba tey fa laa teg téléphone bi, ndax boobu maa ngi déglu Sa émission bi. Xalaas la téléphone bi fa la nekk ci bikit bi di wax. Ñu ne ma téléphone bi nekk. Ñu daal di ñëw, ñëpp ñëw ne ma gisuñu téléphone. Daal ne ma ana xale bi nga fi waxaale léegi, da nga koy yónni. Man leen xale bi yónniwu ma ko. Ma ni kii xool leen ko. Ngoone daan ne dugg na ci biir bitik bi, am na lu mu fi jël ba ni ma dama jëndal ma tàngal. Xale yi daw ba bikitu Xadi Njaay noonu, ñëpp génn, ma génn daan ne leen dem ba bikitu Xadi Njaay, ñu ne ma taxaw na fii ba jënd fi tàngal. Maam aj laaj ma Easy, ma ne ko Easy amul, mu dem. Ndeke boobu la def laa ndeke man nag bi may waxaale moom daf ma ni maa ngi dëkk kër Péro Mbay mi dëkk ci mi ne ci raay bi.
Nu mu tudd mu ni?
Péro moom Véronica la waxoon man ne ma noonu la tudd.
Naka?
Véronica, Véronica.
Véronica.
Waaw, daan ne léegi moom mu ngi dëkk kër Péro fii ñuy jaayee sàngara si ca juuti ba raay bi ci Thiès ci mel na fan.
Waaw.
May dem fa, ñooñu ne ma ñun amuñu sax am tur bii, ñun xamuñu kooku. Ay 7h30 la fa ñëw, 8 heures, avant 10 heures. Gis ngeen heure bi, 10 heures gi sàcc na ma ba dem.
Moo la sàcc lan ak lan, lan ak lan ak lan ak lan?
Man sama téléphone la jël.
Ak ñaata?
Jël sama xaalis.
30 000 yi nekkoon ci portable bi.
Ci ginnaaw, waaw, bi ma bàyyi woon ci biir bi ci xaalis ak samay pièces. Moom police ba ñëppam fa. Ku ñëw ne ñii mu sàcc leen ay iPhone, ndax koñ bi sax am na kum ko fa defoon ak ñeneen ak ñeneen. Am na sax ndaw soo xam ne bi mu ñëwee nee na ko daal yi nga sol nii démb nga ñëw ak yére yi sàcc ko sama kër.
Yow ba mu la sàccee léegi ñaata kañ la? Ñaata temps?
Man la kii la woon la 27 octobre. Octobre la woon ba tey jii ma koy doog a gis le 30 décembre.
Waaw. Démb la. Jàpp nañ ko. Te téléphone yi mu daan sàcc dañ ko daan jaay benn waay bu nekkoon ca marché Thiès ba. Kooku da daan dajale téléphone yi ba mu doon téléphone yu baree bari yu ñu sàcc, mu yóbbu ko Gambie jaayi ko fa.
Ah, du ko jaayee fii.
Wala bi ñu ko jàppee nag démb dañ ko booleeg benn policier, ni ko wool ki nga xam ne moom nga daan jaay téléphone, mu woo kooku. Policier bi teg ko ci Jakarta dem ak moom, ñu joxante rendez-vous fenn. Receleur bi ñëw, dañ ko woo ne ko jàpp am naa benn iPhone yi xew rek. Sàcc naa ko. Mu ñëw doon ko jël si nag. Waaw, ñu ñëw ñu jàppale waa ji. Mooy affaire bi Thiès la, commissariat bi xaw ma nu mu tudd. Commissaire boobu ma nga tudd commissaire Thioub. Commissaire Thioub ak ay éléments am ñoo jàpp xale bi, jàppale waa ji nga xam ne moo daan jaay jënd li nga xam ne moo di kii téléphone yi.
Am na ñu ko fa fekk.
Ñu baree bari ñëw nañu. Comme ñii nii damaa jël ñetti nit nii rek ah.
Moom turu yu mu doon joxe. Moo ko def exprès pour di joxe turu.
Ay turu catholique la daan jóge.
Pour ñu jàpp ne.
Pour ñu, waaw, pour na nax nit ñi rek.
Turam dëgg-dëgg wax nañ la ko wala da nga ko mënta wax?
Munu moo turam dëgg-dëgg wax nañ ma ko, mais dama koo jàppul. Dama jàppul turam dëgg-dëgg. Mais Ndiaye, sëy bu doy waar a ngi nii.
Ëpp naa wax.
Waaw. Xam nga doxaan nit mun la nobu ma la, nga doxaan nit doxaan ko mun la nobu ma la, nga doxaan ko ba sonn mun la nobu ma la.
Nga dem yeew ko ba mu dëgër ñëw
nga yeew ko ba mu dëgër. Fekk moom mi ngi doon am beneen relation, beneen far woo xam ne mi ngi koy waaj takk ba far wi jàpp mois d' avril, le 9 avril. Nga liggéey ko ba le 9 avril boobu ñu may la ko.
Lii tamit war nañ cee wax, am na kilifa gu mag gu ma xam ci réew mi.
Waaw.
Situation bi mel ni mosoon na ko dal.
Brioche Dorée moo leen may ndékki yi am.
Ah waaye yow, Brioche Dorée li may daa bari di ay bon la.
Ah, Souleymane fu Furi la de, Souleymane.
Ah waaye yow, ñii liñ may daa bari di.
Ak Youssoufa.
Lii de ku ne mën na cee ndékki.
Waaw kay, lii da ngay joxe rek ndékki wala nga reer nii nii.
Ay waay, 2020 gi ni mu jeexee nii neex na de.
Ah, Brioche Dorée
Yàlla 2021 tàmbali
Da koo yeexee nag.
Ah, non, mu li ma ci yor bari na. Samedi thème de la semaine laay maye li des. Ku woote rek. Ma waaw, ma jox la reer bu baax.
Ba nañ dem ci sëy bi nga xam ni moom dara naturel lu ci.
Déglul.
Waaw, ma ne damay laaj, dafa am benn waay boo xam ne dafa maa takkoon. Léegi ci kaw takk bi maam yu bëri daal laxasu na ci, lu bëri laxasu na ci fu affaire takk bi jaar ak yëpp mën naa la expliquer lépp. Léegi man maa dem ba par la suite am yu bëri feeñ, man maa ko woo, ma ne ko may ma baat, mais moom daal mu bañ. Li tax mu bañ nag man xawma ko. Maam ba may xamante moom boobu maa ngi nekk xale, ñuy dem daayira, ñu fay gisanteeg ñoom, mais musuñu séq wax man ak moom. Léegi si laa jógee foofu ma dem sëyi. Bi ma sëyee noonu nag ba divorcé, si la ma woowee gis ma, ma dem benn programme mu gis ma fa. Bi ma fa gisee nag mu ne daf maa bëgg. Ma ne ko non, man moom wax dëgg Yàlla instant bi damay soog a génn ci sëy, parew ma pour sax nekk ci benn relation.
Léegi ñuy dox di dox ba jëmmi jamono mu woo ma ne ma dama laa li ma la doon wax ba tey dama cee nekk ba tey. Ma ne ko waa baax na, kon nañu essayer rek ma xool ba xam. Ci lañ essayé même pas un mois, man maa ko woowaat téléphone, ma ne ko wax dëgg Yàlla mënuma nekk ak yow. Yëguma, sentiruma sama bopp si yow daal, dama ko wax carrément, sentiruma sama bopp si yow. En plus gëwuma ne mën naa nekk sa soxna daal. Dëgg Yàlla pare ma pour sëy ak yow. Waaw, muy première dàq bu ma ko dàq. Deuxième dàq bu ma ko dàq aussi, dañoo dajawaat beneen programme, mu gis ma, toppaat ma wax a wax a wax a wax a wax. Ma ne ko waa baax na, ñu essayé waat. Ñu daal di essayé waat. Xam nga man daal maa ko woowaat moom, franchement même la ma ko waxoon laa ko waxaat. Yëguma sama bopp dara ci moom. En plus daal amul, aw ma benn amul, aw ma benn cofeel daal ci moom boo xamante ne war naa mën a yàgg ak moom. Si laa ko dàqee, mooy deuxième dàq bi. Si laa ñëwee, bi ma ñëwee nekk di liggéey li may liggéey, xam nga aw ma benn jafe-jafe, musuma fi am sax far. Àdduna di dox di dox ba benn jour am suñu benn sëriñ bu fi ñëw seet si ñu. Ma nekk fi 3 ans musuma fi am benn far. Am suñu sëriñ bu fi ñëw seet si ma, ba mu ñëwee seet si ma ñu fii ak taalibe yi ni ñuy dajaloo noonu rek ak liggéey beeg yooyu. Am ku ma si gis nag bëgg ma. Ma laajte ñu ne ma moom tamit ku baax la te ci dëkk bi la nekk aussi, yàgg na fi. Wax dëgg Yàlla mu wan ma loolu, mu doy ma lool. Mu ne ma dina ko yeggee sëriñ bi fi ñëwoon seet si. Léegi ba mu ko yeggee, sëriñ bi ne loolu de amul sax lu ñuy yàggal, dañuy dem rek waxtaanee ay waajuram, buñ d'accordee ñu fas sëy bi. Ñu ne waaw. Mais kee moom ba tey maanaam déggan daan nañ déggante, mais déggante bi mën nañ toog lu tolloog semaine wala 3 semaines soo ko déggante. Moom waa ji waxtaan ak samay waajur lu ma loo xamante ne nii depuis ba ma divorcé musuma ko def, maanaam jox góor sama numéro waajur. Ci la ko woowee waxtaan ak sama waajur bu góor, waxtaan ak sama waajur bu jigéen, waxtaan ak samay mag ba ñu d'accord. Léegi moom waa ji mu des pour mu waxtaan ak waajuram bu jigéen. Waajuram bu jigéen na ko patienté tuuti, patienté, moom it mu toog di patienté, man it may patienté. Mu ne ma woon dinaa jàpp date, mu ne ma avril bi dinaa jàpp date ci avril bi. Ma ne ko amul problème. Ñu toog di patienté, avril bi yegg si. Si xam naa nag wax ji egg ci waajale bi mu eggee ci waajale, xam naa aussi mu def lu muy def. Ki nga xamante ne moo ma doon bëgg fii ba ñuy def démarche bay waajal takk, un jour damaa woo, mu ne ko bu ma woowati. Mu woowaan ma ne ko bu ma woowati. Mu ne ma affaire takk bi laa la doon wax, jàpp naa date le 9. Mu ne ko sama yoon newul ci loolu, te bu fekkee dangaa jàpp date, man affaire sëy sax pareetuma pour sëy ak yow sëy.
Dégg nga, waa ji wax dem nañ ba jàpp jour. Ko doon doxaan rek, doxaan bu sëri man dàq na ka nga xam ne nobu ko. Munu ko mu woo waa ji ni ko bu ma woowati. Déglu ko.
Plus de 3 ans ma toog sëyuma, comprendre nga, ma gis ku ma bëgg bëgg sëy ak yow, nga ne ma du ci dal. Daf maa bëgg a takk, yërëm na ma, suturaal na ma, boobu ba tey mi ngi may toog te xam naa ne ku ma bëgg la. Sama frère yi ku wax ma xuloog yow, daanaka ñi ci ëpp laa wax daaw ma tuddante ak ñoom, parce que liñ ma doon wax teeyal teeyal que naan sama bonheur lañ ma bëgg a xañ. Waaw, du ma toog daanaka lu tolloo plus de 3 ans ma bëgg ko toog sëyuma, aw ma jëkkër, xam nga, foofu ma foluwuma lu ne daal may wax, surtout affaire yi sama papa, parce que moom it demoon na ba ne suñu ñaan see sax moom du ma maye. Ma mere sama papa, ma ne ko bu ma mayewul aussi dinaa wuti samay ndijaay ñu maye ma. Ba jour bi ñuy dem di ñaani laa la wax, du dërëm boo xam ne yóbbu na ko, lépp sama famille ñoo ko def. En même temps man yére yi ma sol sama jour takk lépp man maa ko jënd, añ yi ma togg si jour takk lépp man maa ko def, du war gar du dara loo xamante ne nii moom joxe na ko. Léegi nag bañ takkee noonu ba takk bi kii nag am nag ba noppi nag, léegi nag si la mbokk yi toog xalaat, ñu réfléchir, ñëpp toog réfléchir, ñu ne ah lii kat moom wax dëgg Yàlla normalul, parce que koo xamante ne nii nit ñëw na wax ak yow ba noppi ci benn weer bi nga bëgg fee nga ne bëgg nga fi keneen ba war a sëy ak moom, te ko kenn mësula kaa xamal, kenn mësula kaa déggal. C'est la affaire yi nag commencé louche, commencé jug def suñuy dëbbal dëbbal ba affaire yi nag commencé wàññi ci man carrément nag. Léegi nag problème bi nekk que ne waa ji bu ma wooyee duma ko jël, su ma messager duma ko tontu, su ma woowee duma ko jël, bu ma messager daal duma ko tontu, bu ma wax ak moom xam nga ma laa di koy woo ne ko sëñ bi lu mënta dem mënul dem.
Baam ci durant 9 mois yooyu yëpp du ma yónnee, maam du dërëm sax bu ma yónnee. Waaw, yónnee ma dara. Waaw, léegi nag mu ne woon man naa ko lijjanti moom, maanaam billet bu mu ñëwee fii ma ne. Waaw, billet bu mu ñëwee bu boo xamante ne moom dina fi ñëwee, dina ma seet si daal. Ci lool ci tànk yooyu daal lañ nekk. Li tax sax, waaw, amatuma ci woon sago daal. Léegi ba ma toogee nag ba ne ko damaa bëggoon daal nga may ma sama baat, mu ne ma loolu du ma ci dal, defuma ko tey, defuma ko ëllëg. Loolu rek laa doon laaj, maanaam bu fekkee ne moom joxewul warugar, maanaam cen kese la joxe, yow nga bëgg a simee ko, nan ngay def? Waaw, bu doon warugar la joxe, nu mu toll mën naa koo yëkkati delloo. Bu fekkee dañ ne jigéen day simeeku, moom joxuma woon warugar, cen dong la ma joxoon. Léegi may laaj bu fekkee ndax yow cen bi la ñuy delloo pour nga simmeeku wala nan lay demee?